أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu maye nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Di jégalu bu baax a baax ndax ñu xaw a tawat tuuti. Nu ngi ànd ak yéen ci julli. Tey waxtaan bi mooy ala man tajibu sola. Mu ne tajibu alal muslimil baaligil aaqil. Julli war na ci jullit bi nga xam ne dafa mesure te am xel. Julli dafa war ci jullit bi mesure am xel. Gayra al xaaidi wan nufasa. Jullit boobu nag di mesure di am xel, na fekk gisul mbaax ak dereti wasin. Ñaar yooyu bu ko gisee du julli. Kon suñ ne julli war na ku mesure ku am xel, ñaar ñi donte ne mesure nañ, am nañ xel, waaye dañoo am ngànt. Wa yu'maru bi hasabi iza balaga sab'a sinin. Danañ digal julli xale bu amee 7 at. Ku am doom, saa yu amee 7 at, yëgal ne war na julli. Wa yudrabu alayha li asarin, danañ ko duma su bañee julli bu amee 10 at. Ndax atte yi ñu wax yépp ay xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Nee na yëkkati nañ xalima gi ci ñetti nit. Rufi alqalam an thalaasatin, ñetti nit xalima gi ñuy bindal nit ñi tiyaaba wala bakkaar yëkkatil nañ ko ci ñoom. Bokk na ci assobi xata yaxtalim, xale ba ba muy mesure kenn du ko bindal bakkaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna ba tey ne murru awlaadakum bisalaati li sab'in, diggal leen seeni doom ñu julli bu ñu amee 7 at. Mu ne wadribuhum alayha li asharin, na ngeen leen duma bu ñu amee 10 at bu ñu lànkee julli. Waaye wa farriqu baynahum fil madaaji'i, na ngeen tàqale seen digg tëraay yi, na ngeen tàqale tëraay yi. Kon xale danañ ko digal julli 7 at, su bañee, su màggee ba am 10 at bañ a julli danañ ko duma. Waaye nañu yëg ne xale bu amee 10 at waratul fanaan ak ay sëram, ay magam yu jigéen wala ay rakkam yu jigéen, waratul fanaan ak ñoom. Wa farriqu baynahum fil madaaji, Yonent bi neen na ngeen leen taqale ci tëraay yi. Masala ba ca tegu mooy sart yi wéral julli. Sart bi wéral julli, mbokk yi, 9 la. 9 sart yooyu mooy tax julli wér. Ba ca jiitu mooy al islaamu, nekk jullit. Kon julli warul yéeféer, ndax yéeféer moom jëfam yépp a yàqu. Ñaareel bi al aqlu, am xel. Kon dof kenn tegu ko sharia pour mu jaamu Yàlla, ndax amul xel. Al buluuxu, majeur. Kon warul xale, dañ ko ci tàggat ak di ko duma bu amee 10 at. At tahaaratu, laab ci ñaar yépp.
Sobe bu ndaw ak sobe bu mag. Sobe bu mag mooy janaaba, sobe bu ndaw mooy njàpp. Ñaar yëpp nang ci laab, ndax yonent bi nee na kenn du nangu julli ku laabut. Juróomeel, duxulul waxtu li salaat, foog waxtu wi jot nga doog a julli. Inna salaata kaanat alal muminin kitaaban mawquuta. Julli dafa war a am heure boo xamante ne moom lañ koy julli. Juróom benneel, sutural awra, mooy aar nëbb sa awra, ma al qudra, ànd ak kattan, bi shay'in la yasiful basara. Li ñuy muure awra bi mooy loo xam ne du feeñal yaram bi. Kon kii muur awraam foog mu yor yére boo xam ne wala mbalaan moo xam ne moom lay muure awraam yépp te du melal yaram bi ci biti. Yàlla nee na yaa bani aadam xuzu zinatakum inda kulli masjid. Yéen doomi aadama yi, ngalawaay bu ngeen di julli na ngeen sol lu jot lu baax. Xuzu zinatakum, na ngeen jël leer, inda kulli masjid ay inda kulli salaa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne jigéen su gisee baax kenn du nangu julleem lu dul ci muuraay. Mu ne awra góor nag gu mesure diggante jumbaxam ba ci óom yi. Awra góor jullit diggante jumbaxam ba ci ay óomam na lépp muuru. Bu dee jigéen nag lépp la war a muur ci yaramam. Mbokk jullit yi, juróom-ñaareel mooy ijtinaabu najaas, mooy kii julli foog mu moytu sobe. Fii badanihi, sobe ci yaram, wa sawbihi ak yéreem, wa buqatihi ak place bi muy jullee, ay makaanu solaatihi. Kii julli foog mu moytandiku sobe ci ñetti barab yi. Na fexe yaramam ba bu ci sobe nekk, yéreem bu ci sobe nekk, place bi muy jullee bu ci sobe nekk. Maal qudrat nag, lii yëpp nag ànd ak attan, ndax Yàlla nee na wa siyaabaka fa tahir, sa yére na laab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tanazzahu anil bawli, set leen ci laab. Fa inna aamatu azabil qabri minhu, ndax bëri na lu ñuy mbugal nit bàmmeel, ñàkkoona laab ci sobe moo tax ñu ko ci mbugal. Kon foofu war nañ fi bàyyiloo xel ñu baree bari ñuy dugg ci wanag yi te duñu yóbbaale ndox, wala ñuy tuur ndox ci mbedd yi te duñu wisu, duñu fomp, ak ñi nga xam ne ñoom ndeysaan dañoo sàggana sàggan, dañuy taxaw rek génne seen waay Yàlla tuur ndox dugalaat. Ñooñu war nañoo xam ne yonent bi nee na set leen ci wanag, set leen ci tuur ndox, ndax li ëpp ci mbugalum bàmmeel looloo ko waral, mooy dem wanag te doo yóbbaale ndox, tuur ndox te doo wisu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb na ñaari bàmmeel, mu ne ñaari bàmmeel yi de ñu ngi leen di mbugal, mu dagg ay xob teg ko ci, dagg ay xob teg ko ci. Mu ne Yàlla dina leen bàyyi ba xob yi wow, ba vertaay bi dañ. Biñ ko laajee ku njëkk ki lum def, mu ne daaw bu daan dem wanag du yóbbaale ndox. Kon doomu ndey, juróom-ñetteel bi ci sart julli mooy istiqbaalul qibla ma al qudra, jublu qibla ànd ak attan. Fa walli wajhaka satra al masjidil haram, fépp foot mën a nekk jubalal sa xar kanam bi ci jàkka jooju di màkkatal mukarrama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo jógee jëm ci julli, mu ne fa asbixil wudu, sottil ndox mi ci cëri njàpp yi, waaye thumma istaqbilil qibla, jublul qibla. Doomu ndey, juróom-ñeenteel ci sarti julli anniya, yéene. Ci xadis Umar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na innama al amal binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Da nga yéene, waaye mu ne wa mahalluha al qalb, yéene kat palaasam mooy xol, mooy fa ñuy dogoo ci def dara. Kenn yoonalul di ko wax ci làmmiñ, bismillah maa ngi fas yéene julli fajar ñaari ràkka bisub àllarba wala nangam, loolu kenn du ko wax.
Yéeneel ci sa xol rek yaa ngi julli. Kon juróom-ñeent yooyu ñooy sarti julli. La ko jiitu woon mooy kan moo war a julli. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu njumte yi. Yàlla tabaraka wa taala taxawuñu, jàppale ñu ba sunu diine lépp mën a leer, ñu teg ko ci alquran ak sunna. Ñoo ngi jégglu, yaram bee xaw a neexul, jégglu bu baax a baax kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.